أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده والسلامان على من لا نبي بعده. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, waa kër Cheikhul Khadim, ñoo ngi leen di nuyu nuyoo bu sell, di wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di nuyu Cheikh Mouhamadoul Muntaqa, xalifatul aam li taifati al muridiya, di ko ñaanal sun borom yokk aw fanam te may ko ak wér ba li mu yéene liggéeyal ko Cheikhul Xadim moo àggale ko ci sagoom ak mboolem waa kër Cheikhul Xadim gi yépp. Di ziyaare itam mboolem waa tasawuf bi yépp, ñoo ngi leen di ziyaare, di leen ñaanal itam ñaan googu nga xamee ni moom lañ tudd léegi, Cheikh Mouhamadoul Muntaqa. Mbokk yi, groupe communication Xuddaamul Xadim mooy yëkkati ay kàddu ngir leeral xew-xew bi nga xamee ni amoon na fii ci Tuuba bu yàggul, ci benn vidéo boo xamee ni Sëriñ Hamzatu Mbakke ibnu Cheikh Abdul Ahad génn na ca di feeñal naqaram ak di dénoncer ay wax yoo xamee ni mi ngi jógee ci kuréelu alwahabiya, ñu mën ca sitiyee Xalil Lo ca la bokk, waaye Ahmadu Lo itam ca la bokk ak ñañu àndal pas-pas ak xalaat, ñuy jël ay kàddu yu safaano, ay kàddu yu ñàkk ay teggin, jëmale ko ci mutasawifuuna yi, waaye itam jëmale ko ci Cheikh Ahmadou Bamba Xadimul Moustapha ak ci bisu màggalam gi nga xamee ne da ko woote ngir sant boroomam. Mbokk yi, ci foofu laa leen di leerale lenn ci Cheikh Ahmadou Bamba Xadimul Moustapha. Cheikh Ahmadou Bamba ñëw ci jamono joo xamee ni ju lëndëm la, jamono joo xamee ni lislaam gàddaay na, waaye sunna itam ràpp na, comme ni nga xamee ni noonu la ko waxe, daan ni: kaadat tura ka rasmi daarin qad afa fi da zamani li mudiyi lxunafa. Kon wa sunnatul garra xafurun muxishun ma fiihi min haadi wala min muhtad. Noonu la sëriñ bi ñëwee fekke diine ji, mu jël léppam ak pëstéefam jóg ngir dundal li nga xamee ni mooy sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci jaayante ak rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam muy léppam. Ba la mu wax rëy na lool ak jaayanteem mu leer lool: wasilati wa matlabi wa munyati wa jannati wa junnati wa bugyati sayiduna Muhammadun afdalu man mada wa man yaati wa man fi da zaman. Noonu la ngoye ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, jaayante ak moom, bay leeral itam ne kooku de mooy ki nga xamee ni fu mu jëm rek fa laa jëm, waaye lu mu wan ginnaaw wan naa ko ginnaaw. Leeral ko ci nabiyuna al Mustafa xayrul wara garadi fi kulli shay'in wa ma yabaahu abaahu. Leeral itam ne lépp loo xamee ni andi na ko, maa nga foofu ci diine jooju ci laa nekk man Cheikhul Xadim. Diinun siwa islaamihi laa yuhmadu inda al ilahi wa bihi nujaddidu. Waaye itam mu ngoy ci alquranul karim bi nga xamee ni mooy léppam, mooy wéttalam. Am na fu mu ko waxe woon naan ni jaawartu bil furqaani rabbiyal muin. Waaye mu jël alquran ngoy ca, téye ca muy léppam ak xadiisu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam.
Zahara lii anna ictisaaman bilkitaab wa bi xadiisi almustafa huwa alsawaab. Bay wax itam ne bihi zaala gammi xiina amsaktuhu huda za uhdi bihi nafsi wa uhdi bihi sahba. Alquran boobu la jël muy référence am, muy tegtaloom, waaye itam di ca wommat ñëpp mbaa képp koo xamee ni ànd na ak moom Cheikhul Xadim. Alquran jooju mu jël ko muy wéttalam, waaye muy tegtalam, nga xamee ni amut lenn loo xamee ni jël na ko teg ko ci kaw alquran. Moom la doon jaamoo Yàlla saa su nekk mi ngi ak moom. Manhaj boobu yi nag ak noon yi mu ne dann rasulullahi, ak noon yi mu ak ni mu ngoyee ci alquranul karim, waaye lépp itam mu teg ko ci yoon wi nga xamee ni mooy yoonu assawaadul azam, mooy jëmmi aqida bi mu yoroon, mooy aqida bi nga xamee ni mi ngi ko jëlee ci al ashaira. Te al ashaira wal maturidiya ñoom lañ gënoon a xam ci ahlu sunna wal jamaa. Foofu la teg tànkam. Waaye itam al imaamu Malik radiyallahu anhu itam Sëriñ Tuuba sóobu itam ci am njàngalem ci wàllu fiq. Waaye al imaamu al Junaydi yi moom it sëriñ bi ànd ak moom ci wàllu pësteef, te mooy wàllu tasawuf. Moo tax mu ni banaytu taati fi l ittibaa'i bi dikri wal xadiisi wal ijmaa'i. Mu jël aw yoonam akuk jaamu Yàllaam, waaye teg ko ci topp li nga xamee ni mooy alquranul karim, waaye topp li nga xamee ni mooy sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye itam al ijmaa, ànd ko ñëpp. Cheikhul Xadim musta jàdd lu toll ni tarfatul ayni ci sunna wala li nga xamee ni mooy alquranul karim, lu toll ni fepp suuf. Ci looloo tax moom Serigne Touba leeral na position ci benn bataaxal boo xamee ni bind na ko, ma liit ko ci arab soo koy firi ci wolof. Mu ni: bismillahi rahmani rahim, ila kulli man lam ya'lam bi amri kaatibi hadihi alxuruf salaamun laa'iqun bih. Amma ba'du, fa inna kaatiba hadihi alxuruf lam yazlim illaha tabaraka wa taala wa lam yazlim rasulahu sallallahu alayhi wa sallam wa lam yuwajjih ila ahadin bi fadlillahi tabaraka wa taala wa bi jaahi rasulihi sallallahu alayhi wa sallam baatilan munsa aqal. Falyawma yuridu an yunabbiha kulla man lam ya'lam bi amrihi tanbihan la yakunu ba'dahu shakk. Maza kaana yunabbih? Allahu tabaraka wa taala rabbi wa sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nabiyyi wa rasuli wa wasilati ila Allahi tabaraka wa taala, wal qur'anu alkarim dalili wa hudaay, wal islaamu diini, wal kaabatu qiblati, wallahu ala ma naqul wakil. Mbokk yi, ab bataaxal la sëriñ bi wax jëme ko ci li nga xamee ni mooy alquran, waaye mooy sunna, mooy yoon wi nga xamee ni asawaadul azam, maanaam ñi nga xamee ni ñooy ñu sell ñi, ñu baax ña fan jëmoon rek, foofu la Cheikh Ahmadou Bamba jaar. Mu bind ab bataaxal daan ni maa ngi koy adressé ci képp koo xamee ni xamul mbirum kii di bind leetar yi. Gannaaw ba mu nuyoo ba noppi nag, mu ni ki bind leetar bii na ngeen yëg ni musta tooñ Yàlla, waaye musta tooñ yonente bi, waaye itam musta tooñ moroomam, du tey du suba. Tey jii nag mi ngi leeral ni daa bëgg a yee képp koo xamee ni xamul ay mbiram, ak yeete goo xamee ni ak sikk sàkka du nekk ca gannaawam. Yeete googu mooy lan? Ma ngay leeral ni Yàlla rek, Yàlla kese, Yàlla mu barkeel te kawe mi mooy boroomam, waaye rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mooy ab yonenteem, te mooy ndawam, te mooy jokkuwaayam jëm ci Yàlla. Waaye alquranul karim itam mooy tegtaloom, mooy ak njubam, waaye lislaam itam mooy diineem, alkaabatu kaaba gi itam mooy xiblaam. Te lim wax itam, te lii ma wax, wallahu ala ma naqul wakil, ñi ngi ko wax itam ànd ak dëgg gu leer naññ. Mbokk yi, Cheikhul Xadim feeñal na position, Cheikhul Xadim leeral na li muy leeral ba dara gënu koo leer. Waaye jëmmi loolu itam mu ñëwoon am lu mu ko doon jëmmal. Fan la ko doon jëmmal? Mi ngi ko doon jëmmal itam ci.
Ab dëkk boo xamee ni sanc na ko muy Tuuba, comme ni nga xamee ni ci noonu la ñu ko jàngale moom Cheikh Ahmad Bamba Xadimul Mustafa. Ndax mbir itam bu fekkee da nga koy def ak yoon woo fàkk fa séene faa jaar, faw itam nga jëmmal ko ci barab boo xamee ni foofu ngay jàngale wala foofu ngay defee li ngay defee. Moo tax mu dal di wax moom Cheikhul Xadim, daal ni: "Allahumma innaka qutta zimaami ila al ardi allati ixtartaha lii wa banaytu fiha daarayni li abudaka fihima bil imaani wal islaami wal ixsaani." Di leeral ni jëmmi sun boroom moo jàpp ci ak nosam, daa di koy wommat jëme ko ci suuf soo xamee ni Yàlla moo ko ko tànnal. Mu daal di fay tabax ñaari kër ngir jaamu ko Yàlla. Kër googee nag di Daaru Salaam ak Tuuba, noonu la ko tudde, ngir barkeelu ci ñaari tur yooyu, di ñaan Yàlla itam mu defal ko ci barkeb Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, mu nekk ñaari dëkk yoo xam yu woom lañ, waaye ñaari dëkk yu mucc. Sabab bi nga xamee ni itam ci Tuuba ñëw na Tuuba, dikkul Tuuba ngir ak cosaan ay maamam ñoo ko moomoon, wala ñëwul Tuuba ngir dañ koo daggal ay tool ngir mu fi bay, wala itam ngir mu doon topp am ñax rek ngir sàmm, déedéet. Waaye Tuuba da ko tabax ngir jaamu ca Yàlla, waaye ngir kennal Yàlla, xam ne Yàlla rek kay Yàlla. Ci noonu itam bi mu tabaxee Tuuba, ci la daal di leeral itam njàngale mi nga xamee ni moom la bëgg fii ci Tuuba ñu taxaw ko fi ak doxinam, doctrine bi nga xamee ni moom la soxla. Ab leetar yi, ab leetar li ko def di wax ak ñëpp, daan ni gannaaw ba mu nuyoo sant Yàlla, waaye julli ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, daan ni gannaaw loolu maa ngi digal képp koo xamee ni aju na ci man ngir Yàlla, mu jàng li nga xamee ni mooy pas-pas yi, jàng tawxiid, waaye jàng itam attey laab ak julli ak koor ak yi ni demee, ci lépp loo xamee ni war na ci mukallaf. Waaye loolu nag bu ñu ko dee jàng nag, man Cheikhul Khadim maa leen warlul ay téere, ay taalif yoo xamee ni yooyu yëpp da cay nekk, bu ko defee ngeen koy jàng ngir jëmmi Yàlla. Kon sëriñ bi wane na aw yoonam ci fi nga xamee ni fa la jëm ak taxawaayam, waaye itam dem na fu kenn nekkul, muy dëkku boppam mu sanc ko, waaye itam tëral programme am bi nga xamee ni moom la bëgg ñu def ko fii ci Touba ci wàllu njàng mi. Looloo tax ci vidéo boobu sëriñ Hamza di ca wax ba toll ci ni metti na nag, ndax lii lépp bu fekkee da nga koo sanc, bu fekkee da nga koo def, bàyyi itam ay nit ñuy ñëw, loolu sëriñ bi dafa yaatu ab dënn. Day woote diine ju mat sëkk joo xamee ni ñépp la cumulé, ñépp ci xaj, ba tax na ñu xajoo ñépp. Biir xajoo boobu yi nag tax na ba am benn ci kuréelu wahabiya dëkk fii ci Touba, yaatu fi lool, amuñu benn jafe-jafe ak ñoom, ngir Cheikhul Khadim kat ñun dañoo jàngal ni képp koo xamee ni gis ngeen ko aw làmmiñam, mbaa ngeen dégg ko aw làmmiñam muy wax laa ilaha illallah, kooku bu leen ko noonoo, na ngeen ko jàpp muy seen mbokk. Looloo tax itam Touba yaatu lool, yaatu dënn Cheikh Mouhamadoul Mountakha, jàpp ñépp, xajal ñépp, yaatal ñépp, ba kenn ku ne mën a dëkk ci dëkk bi. Waaye mbokk yi, dëkk ci dëkk bokkoog nit pas-pas, tan yaatal la, mën ngaa toog jàpp sa njàmbur rek. Waaye wax dëgg Yàlla itam, saa su nekk ay ati at nga topp ci kilifa ak jàmbur di wax ay baat yoo xamee ni baat yu ñaaw la, baat yoo xam yu naqaree dégg la. Bu ko benn taalib mënee muñ itam, junni taalibee ngi toog te mënuñu ko muñ. Looloo dal nag itam Sëriñ Hamza, mu daal di yëkkate kàddoom ginnaaw kaddu yu metti yooyu, kaddu yu naqar yooyu nga xam ne ci xol lay jàpp, di ko wax sa kilifa, sa pas-pas, sa yaakaar, sa lépp. Loolu mu metti lool, ba tax na nag mu dénoncé, daat ni saa buñ ko delluwaatee defati, da ngeen ma gis, waaye da ngeen gis sama jëmm. Bi sëñ am sa defee lool nag, ñu baree bari naan wattaqu fitna, kon ñooñu dañoo déggut aaya boobu yi: wattaqu fitna laa tusibanna alladina zalamu minkum xaasa. Nit ñi dañoo xamut ku tooñ, waaye ku fayu lañ xam. Waaye ku topp sëb sëriñ ñaata at, jege na fanweer, baat bu ñaaw bu ne saa su nekk demal ci internet bi, saa su ne ngay dégg ñu am ay wax yu ñaaw yoo xamee ni dañ koy jëmale ci sëñ bi.
Képp koo xam ab taalibe la nag, war naa am naqar, war naa dénoncer loolu. Loo tax Sëriñ Hamza def ko, waaye defaale ko mboolem taalibe yépp, mboolem kilifa yépp ci yoonu murit. Loolu nag pas-pas la, loolu nag taxawaay la, loolu nag ab yëg-yëg bu xóot la ba tax Sëriñ Hamza taxawe noonu. Kon Sëriñ Hamza daa def li nga xamee rek war na koo def, ndax nit itam, ndax lépp loo xamee ni ëpp na itam day daal di tuuru. Kon lim def, lakinnaha nafsatu masdurin ida jaasha lugaamun min nawahiha gama. Nit moom bu demee ba nga xamee ni soj na, faaw mu sëqët, faaw mu tifli, faaw mu yàbbi, loolu dong nga ci nekk. Waaye daal nekk na mbir moo xamee ni mbir mu metti la ci xol, ba tax Sëriñ Hamza daal di dénoncé loolu. Te loolu itam da ko wax ci sàng ni ma ko waxee, te defaaleel ko mboolem jullit yépp. Sëriñ Hamza bi mu defee loolu, wattaqu fitna, Sëriñ Hamza, Cheikh Abdoul Ahad, Sëriñ Hamza, Sëriñ Hamza du Jaxate, Sëriñ Hamza, waaye Cheikh Salihu Mbacké, ñooñu nga xamee ni ci yarub sëriñ bi la, jëmmi sëñ bi defar leen defar goo xamee ni waa jëmmi sëñ bi defar leen defar goo xamee ni weesu nañu ak yàqu. Ci looloo tax Sëriñ Hamza, képp koo xamee ni mi ngi koy gis muy dox, mu am lu mu koy féetale ba fu mu koy jàppe rek, su boobaa daa juum wala dafa xamut. Sëriñ Hamza ku baax, Sëriñ Hamza ku yaru, Sëriñ Hamza koo xamee ni mi ngi jóge ci keppaaru Cheikh Abdoul Ahad, jóge ci keppaaru Cheikh Salihu Mbacké, kooku baax rek la mën a def, kooku yaru rek la mën a def, waaye kooku du nitu fitna mukk ba ñuy wax naan ay violence wala xeet yu mel noonu. Jëmmi yoonu murit musta xam lenn loo xamee ne violence, ndax sëñ bi jàngaluñu ko, du fii du feneen. Kon jëmmi Sëriñ Hamza, ci looloo tax Sëriñ Salihu Mbacké wóolu ko, daal di koy woo, jox ko Xuddaamul Xaddiim ngir bëgg mu jàppale ko ci liggéey bi nga xamee ni mooy Touba ci kaaraange gi. Di ndigal loo xamee ni mi ngi ko jëlee woon Sëriñ Salihu Mbacké. Sëriñ Hamza nag jëmmal loolu ci mboolem xulafaa yi fi nekk yépp, kenn ku nekk joxe ci kàddoom, kenn ku nekk rafetlu ko, jëmmi Xuddaamul Xaddiim di dox ba ci Cheikh Mouhamadul Muntaqa mii nii nga xam Sëriñ Amsa amul ndigalu benn kilifa bu mas a moy mbaa benn ndigalu kilifa bu mas a werante. Lépp lu muy def ci ndigal la koy def, su doxee ci ndigal la, su waxee ci ndigal la, bu toogee itam ci ndigal la. Amut lenn loo xamee ni dana ko def ci lu dut ndigalu xalifa bi nga xamee ni moo fi nekk jamono Cheikh Salihu Mbacké ba jamono jii may wax ak yow, muy jamono Cheikh Mouhamadul Muntaqa. Daayira boobu bii nag di Xuddaamul Xaddiim, Sëriñ Hamza jëmmal ko itam ci li nga xamee ni mooy aw këyit wu koy firndeel ci doxiinu àdduna, ba këyit woowu itam yembu na ba daayira bi taxaw nag, xam ay àqam, xam ay yellifam, xam li nga xamee ni moom lay doxe. Daayira boobu bii nag tudd Xuddaamul Xaddiim, waaye nag mu jóg taxaw ci li nga xamee ni moom la ko Cheikh Saliou Mbacké dénkoon, te mooy lan? Mooy sàmm war may dëkk bi, waaye sàmm li nga xamee ni mooy ndonal sëriñ bi, te ndonal sëriñ bi mooy alquran, mooy xadiis, mooy lislaam, mooy lépp loo xamee ni mag ñu baax ñi nekkoon na ca. Loolu la Xuddaamul Xaddiim jóg nag di sàmm ba dara du ko bëtt. Loolu lépp nag mi ngi amoon ci digg Cheikh Saliou Mbacké ba Cheikh Mouhamadul Mountakha ñëw gën koo feddliwaat. Daayira bi nag kon loolu moo ko tax a jóg, waaye daayira bi itam am ci nu muy doxee mooy nan? Ud'u ila sabili rabbik bil xikmati, ci xam-xam ak sago, wal mawida, te wajaadilhum billati hiya ahsan. Ci noonu lay doxe ci xam-xam. Daayira bi itam ci ñi ko composé di ay xale yoo xamee ni ànd ak seeni mag yu set ay loxo, yu am xam-xam, yu bëgg Sëriñ Tuuba, jox seen lépp Cheikhul Khadim, am détermination 200%. Amuñu dara lu ñuy xaar, amuñu dara itam lu ñu néggandiku, waaye lépp nag danañ ko teg ci njàngalem Cheikh Ahmad Bamba Khadim al Moustapha. Daayira bi formé woo ay lijaan yu bëree bëri, ay commission, am na ijtimaiya, am na thaqafiya, maanaam par exemple social, am na culture, am na Am na sécurité, am na yeneen ak yeneen ci biir daayira bi. Ba tax na lépp loo xamee ni day sàmmuk sëriñ bi, daayira bi jóg na ngir wut ay élément ngir ñu taxaw foofu fépp ngir loolu mën a wéy. Daayira bi itam jóg ci biir Touba. Kon dégg nga lettre bi ma jàng léegi, jëmmi sëriñ bi dafa wax ne digal naa képp ku aju ci man ñu jàng seen pas-pas, jàng seen fiq ak yi ci aju yépp loo xam mu kàllaf war na koo xam. Yooyu digal naa la ñu jàng ko, waaye nag man maa leen di bindal téere yi nga xamee ni moom ngeen koy jànge. Nit nag sañ naa wutub dëkkam, sañ naa wut programme am teg daani programme bii laa soxla. Kon nag képp koo xamee ni ñëw na indiwaat beneen programme bu bokkut ak booba te nekk ci dëkkub jàmbur, wax dëgg Yàlla, loolu ak tooñ mënu ko weesu. Te tooñ di ko fekk dëkkub jàmbur, fekk sëriñ bi jàmbur, saa su ne ngay wax ca moom, loolu itam tooñ mënu ko weesu. Ñun nag dañoo pratiquer li ñu sëñ bi jàngaloon. Képp koo xamee ni ab jullit la rek, téye leen ko seen bopp. Ba tax nañu sëñu ñoo yëngatu, sëñu ñoo def lenn, ci ndigal rek la ñuy wéy. Kon ci foofu dafay jaadu ñuy interpeller état bi ne nañu wax ñi nga xamee ni ñooy kuréelu wahabiya, ma pas salaf, mais ci kuréelu wahabiya, ñu téye seen bopp ci li nga xamee ni mooy wax yu ñaaw yi ak gaaruwaale yi nekk ci dëkkub jàmbur yi itam teg ci. Loolu mën naa ñàkk, loolu day indi fitna, te fitna nag ma ngay nelaw. Jëmmi suñ borom rëbb na képp koo xamee ni ma ngi ca jiima dox ci di ko yee wala xeet yu mel noonu. Kon nag état bi dafa war a interpeller immédiatement ci nu mu gën a gaawe, taxaw taxaw bu wér ngir ay njabootam ñoo fi nekk. Nit moom mën ngaa bañ a bokk ak moom diine, waaye nag seen dara benn jàppante wala benn leen mën naa bañ a am, ndax ay nit yàgg nañoo wuute ay pas-pas ba na bokk dëkk, ay mbokk lañ, ay lépp. Kon loolu moo war a am. Kon nag bu fekkee dañuy interpeller état bi ngir mu war a taxaw, dañoo xam ak njabootam rek la, ñépp ak njabootam la. Kon dafa war a taxaw taxaw boo xamee ni taxaw bu maandu la, taxaw bu wér la, li mu war a taxaw mu taxaw ci. Jëmmi Xudaamul Xadim nag, bu fekkee ni état bi taxaw na li mu war a taxaw, c'est bon. Bu ko taxawul itam, maanaam moom jekk na, moom pare na, amul dara loo xamee ni dérangé na ko wala dara. Liñ soxla daal ngir mooy buñ ñu waxal suñ sëriñ bii, ñun Sëñ Tuubaa lañ am tey, suba, ginnaaw suba, lu dul sëriñ bi soxlawuñ ko. Nañ ñu bàyyil suñ sëriñ bi, te ñoom luñ mën a jàpp nañ ko jàpp, waaye ñu bàyyi ak suñ Sëriñ Tuubaa mii. Képp koo xam ne laalal nañu ko, kooku tooñ nga ñu. Kon nag état bi dafa war a jóg interpeller foofu balaa lenn di xew, ndax itam topp ci di ko tooñ te dégluwoon kenn muy tooñ nag, te lii nag ak tooñ mënu ko weesu. Dikk ci dëkkub jàmbur di wax sëriñub jàmbur bay dugg ci yeneen ak yeneen, kon loolu moo ci nekk. Daara yi itam, li tax daara alxuraan, am na ku waxoon ba ni daara alxuraan yëpp recensé nañ ko, daara alxuraan dañ koy tëj. Aha kay, am na daara yoo xam ne mënees na koo tëj, ndax mbokk yi dañoo xamul li nekk ci daara yi. Mbokk yi, daara yi dañ fay tere ku fa wax Sëriñ Tuuba. Daara yi, mbokk yi, kenn du fa jàng xasida Sëriñ Tuuba. Mbokk yi, daara yi pas-pas yi la ñuy dindi, waaye daara yi am na yeneen yu ci nekk. Bu yàggu rek dem nañ benn daara boo xamee ni borom daara ji nam doon def ak dongo yi ëpp na, parce que di ànd ak dongo yi, di sàkku dongo yi, yooyu terme yooyu la ñuy tëjee daara yi. Waaye daara bu ñàkk alxuraan kenn du ko tëj bu fekkee ne terme ya mbaa na nga xamee ni noonu la ñu war a doxee ñu ngi koy doxee. Loolu mooy sababu tëj daara yi. Waaye fii Touba, li ko sanc mooy diine alxuraan, li ko sanc l'islam, sunna bu leer nañ, sunnatuhul gharra wa inni ahmadu, kooku Sëñ Tuubaa wax na ko bu yàgg. Kon buñ dee wax naan pencum Tuubaa la ñu taxaw di fa tere ku ni xaala Allahu wala xaala rasulu, képp koo xamee ni wax na ko te Ahmadu Lo moo ko wax, te loolu mu wax dara amu ca. Fii Tuubaa, Tuubaa dëkku diine la, Tuubaa dëkku lislaam la, waaye nag nit la nekk ci moom lay wax, ndax faaqidu shay laa yu'tihi. Nit nag mën naa duural, nit ki mën naa sos, nit ki mën naa wax, waaye li nga xamee ni moo am mooy dëkk biir dëkku Cheikh Khadim, dëkk bu yaatu la, dëkk boo xamee ni dëkk bu yaatu dënn la, dëkk boo xam dëkk sunna la. Képp ku ñëw rek xajal nañ la, mën ngaa dëkk ci dëkk bi. Diine boo mën a yore, pas-pas boo mën a yore, jëmmi Sëñ Tuubaa xajoo na la, ndax moom kat dafa nekk koo xamee ni ñëpp la xajoo, moom Cheikh Ahmadou Bamba, ndax dafa ñëw doon représenté rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Kon Jëmmi xuddaam nag saa su nekk li ko war mi ngi ciy taxaw. Kon mbokk yi, kon xuddaam amul dara lu muy arrière mbaa dara lu muy bàyyi. Aha kay, saa su nekk day taxaw ci ndigal li nga xamee ni moom la ko sëriñ bi digal, te mooy lan? Sàmm li nga xamee ni mooy wor may dëkk bi, waaye défendre dëkk bi ci lépp loo xamee ni bokkut ak pas-pas, bokkut ak bëgg-bëgg, bokkut ak njàngaleem sëriñ bi. Ñun am nañ ndigal ci taxaw loolu. Mbokk yi, maa ngi jéggulu ci lépp loo xam ab jamañ la ci, bëgg ma lu baax lu rafet. Lépp loo xamee ne ab jamañ la ci, ñoo ngi koy jéggulu ngir Cheikhul Xadim. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.